Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin, a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyu bi sangu dum, sangu dum tin mi nga xam ne moo indi leer gi fii ci Ndar, wala boog liggéey na ci lu ràññeeku. Di nuyu tamit kilifa yi ne ci ginnaaw yépp, te di leen nuyoo baatu laa ilaha illallah. Di nuyu Baye Mbaye Seck mi nga xam ne moo xewle bis bu tedd bii, te di ko ñaanal Yàlla, yal na ko yàgga jëmmaal te mu ànd ak barke ak yokkute. Te daraja bi Yàlla mayoon Cheikh Mbaye Seck ca Daaru, mi nekkoon porte-parole du Cheikh Moussa, yal na ko Yàlla may. Ndax bis naa bis toog naa Cheikh Souleymane Niane di ma nettali ne ma Cheikh Moussa dafa waxoon ne maarifa bii, pays Yàlla bii, bu dee Alquran la, Cheikh Mbaye Seck ak Cheikh Moussa Touré wàccee nañ ko. Ne sang Seexu Njaay, yaay sama Seex Rafaal, waaye ne ko Cheikh Souleymane jaman mbudaay ne leen man yonent laa. Kon yaakaar naa ne sirru boobu Yàlla defoon ci Cheikh Mbaye Seck, mais amaana mooy waaj a feeñ fii du saa yi, ndax saa yu jëlee kàddu da nga yëg xikma bi muy wax. Kon li ci des ñu ñaanal ko barke bi rek moo ci des, Yàlla ko Yàlla defal. Di nuyu sangu Ba Cissé, sangu dum ma lay seedeel ne sa taalibe bii kuy jokkale la, kuy boole la, kuy dajale la, comme ni ko Cheikh Moussa bëggee woon. Dafa ne dërëm bi ma leen jox kenn mënu ko jël bàyyi sa morom. Kon dërëm bu mbooloo bokk, lan moo ciy pexe? Fu dërëm bi ne nga defa te yëg ne ca nga bokk rek, waaye kenn mënu koo jël bàyyi sa morom, te mënoo nit ciy jënd dara ba di ko séddoo. Kon yëgal ne ci nga bokk rek. Te yëg-yëg boobu mu ngi koy liggéey. Di sant ci cër bi ngeen ma cërale ci seen bés bii. Wax na dëgg, sangu dum 2003 laa ko xam, wala 2004 wala 2005, génnul ci ñetti at yooyu. Daara ja ban fay dem boobu, bu nu gindee koy dañuy soog a gindeeku. Te at yii ma wax, képp ku dégg Yàlla Yàlla, xamal ne jamono joj la Yàlla Yàlla métti woon lool. Man fekk na ma ma jàng ba sori ci njàng, waaye xaal bi fekkoon nañu foo xamante ne mënuñ ko woon booleeg leneen, ñu bàyyi lépp tànn Yàlla. Waaye tey Yàlla defal nañu tawfeex boo xam ne ñañ daan àndal sax ñu jàng ba dajalee diplôme, tanewuñ ñu ci dara. Kon góor Yàlla ku munti doon, téye Yàlla bu mu tax nga tiit, xamal ne boo jàppee te bàyyi woo di nga raw say morom ci saayir ak ci baati. Kon naka ñuy dal ci loolu? Buñ fa fekkaan sangu dum, du guddi du bëccëg, buñ ko fekkee muy nelaw sax dañ koy yee mu ñuy waxtaanal ci Yàlla. Am disponibilité lool. Boobu Caaroy Azur métti na, dingat bi métti na. Ñoom ñoo daan jël daayira bi di ma ko andil. Moom ñoom maxa rek jëwriñ yooyu yëpp, ñoom jëwriñ ci bi Jàllo doon ñëw Caaroy ci ay goxi gox di ma fa andil daayira bi.
Ñoom Ñambeloo, ñoom Abou Sarr, ñoom ñëpp mën nañoo seede lool. Daayira Grand Yoff bu tasaan daawuñu am oto pour ñëw Caaroy. Liñ ko dox kenn xamul ñaata yoon la. Grand Yoff Caaroy dañuy dox ba 5 heures du matin ñu nopp. Daayira HLM Grand Médine, amul gox boo xam ne waa kër Sangu Njuur yëngu nañ fa te nekkul ne dama daan topp daayira boobu tey. Ba Yàlla dogal daayira sëndi boobu man la ko Yàlla jox. Keroog wax naa leen ko, nee naa leen dem gi ma daan dem ci daayira sëndi Sangu Njuur bi, loolu la ma Yàlla cëralee daayira sëndi, ma am daayira xiin. Daa leen ñoom seen daayira dimanche lañ ko def, waaye li ma yëg mooy la ma daan dem, loolu la ma Yàlla fayee tey xiin yi. Kon xiin yi, seen xiin yi ñoo jur samay xiin. Loolu dama koy dëggal. Pambal gële bëri na lu fa xewoon, maa bokkoon naa ca mbooloo ma ko fekkee woon. Ay mbir yu doy waar yoo xam ne dara umpu leen ci. Am na lu bëri lu ma ci fekk doon fekkee wu ma ci lépp. Kon kër gi Yàlla daf ma fee boole bu yàgg. Kon lii bu amee dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, te di wax ne Yàlla bu ko seytaane yàq. Seede bu ko nit kii def, day seede loo xamante ne leer na ko, te liy indi leer mooy loo gis. Kon laa ilaha illallah, balaa nga koy mën a seede nga àgg ca ba gis ko. Moo tax booy tudd baat bi te xamoo ko, yaa ngi seede dëgg waaye dëgguwut ci yow. Balaa moo dëggu nga dem ba xam dëggu jooju doom na dëggoo. Yàlla mooy alxaq. Yàlla dina may dëgg. Kon lu dul Yàlla du dëgg. Kon dëgg googu boo koy seede war nga caa mën a dul baaraam. Te Yàlla nee na wàccel naa leen ay misaal yuy wane ne man maay dëgg. Sanurihim ayatina fi afaq wa fi anfusihim hatta tabayyana lahum innahu alhaq awalam yaxfi bi anna rabbaka wa innahu ala kulli shay'in shahidun. Man Yàlla dinaa leen woon samay mandarga ci seen bopp ak ci asamaan si ak ci jaww ji ba ngeen xam ne loolooy dëgg. Ndax Yàlla, man Yàlla ma nekk fépp di seede lépp, xanaa loolu doyu leen? Kon Yàlla daa nekk fépp di seede lépp. Balaa nga naan allah ashhadu an laa ilaha illallah, wala ngaa xam ne Yàlla nekkee fépp di seede lépp. Fépp ak lépp nag dara ngeen ci. Boo demee nag ba seede ni Yàlla nekkee fépp ak lépp, boo ne allahu akbar, Yàlla màgg na, wax nga dëgg, parce que dëgg ja dem nga ba àgg ca dëgg jooju. Dana koy may nag mooy nga xam baatu laa ilaha illallah. Inna fi samawati wal ardi ayatun lil muminina. Diggante asamaan ak suuf def naa fi ay misaal pour waaye gëm yi. Il y a certes entre les cieux et la terre des preuves pour les croyants. Am na ci lu leer diggante asamaan ak suuf ay preuve pour ñi nga xam ne am nañ ngëm. Preuve yooyu nag ci loolu rek nga mën a seede dëggu Yàlla gi. Wala baatu laa ilaha illallah dëggu gi mu dëggu moo tax Cheikh Moussa tànn ko ci kullu jaamu Yàlla. Serigne Touba dëggal ko ne ko baat bii nga xam ne moom nga tànn ci lépp mooy bidaatul wilaaya wa taratu nihayatul gaaya Moussa yonent la. Wa ma arsalnaaka min qablika min rasul ila nuuhi alayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Yonent yëpp benn baat lañ doon jokkale, benn baat la leen Yàlla yónni woon, muy baatu laa ilaha illa Allahu. Te pourtant nee nañ diine chrétien, ne diine juif, ne diine musulman, te Yàlla wax ci liimaan bokk liimaan ne boo weddee benn yonent, mel na ne weddi nga yonent yëpp. Waaw, léegi téere Seydina Mohamed ak téere Esa ak téere Daawuda ak téere Moussa bokkul. Kon nan nga mën a kennalee Seydina Mohamed ak Esa ak Moussa? Seen sariya bokkul, nañuy jullee bokkul, nañuy wooree bokkul. Te Yàlla nee na boo ci weddee kenn, weddi nga ñëpp. Kon am na lan moo jokkale Seydina Mohamed ak Esa ak Moussa ak Noé ak Sakariya? Loolu baatu laa ilaaha illallaah ak secret bi mandal. Waaye bu dee da ngaa yem ci suuf di xool sariya nag, doo ko xam. Waaye bu dee ku nekk ca ñoom la nga wax saw xeet ba nga agsee ca nga attewoo, di nga xam ne lay Muhammad mooy Esa, mooy Mohamed,